Di seetaan Buzz MTV Sénégal, mu ngi noonu. Mbégte la ñuy am saa su ne si teewlu bi ngeen nuyu teewlu. Mu nekk analyse bu ama am solo, jàngat bu pertinent bi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou amal na ko. Xam le que ne nag ñoom ñi nga xam ne nag mën nañ ne ay farandoo lan ñu ànd ak kii di Farba Ngom, ñu woolu ko jeudi ngir mu jàmmarloo wala jàkkaarloo ak juge bi si tuuma yi nga xam ne nag teg nañ ko si ndoddam, ba tax ñu jële ko fële sa Assemblée nationale ngir mu wuy ji. Moom Farba Ngom moomee nag ñeenan am na ay jàppale yoo xam ne nag pare nañ ngir taxawu ko, duñu bàyyi benn yoon góor gi di ko néewal doole. Dégg ngeen Sa Ndiogou analyse bu am solo bi nga xam ne amal na ko si. Moo ngi noonu, ñoom kujje googu sax nag, comme ni ñu ko waxee woon si début vidéo bi, ñoom nag taxawal nan, maanaam tàmbali nan xeex nguur gi, pare nañ daal ngir jàmmarloo ak nguur gi, wone fësal seen position bi nga xam ne nag amal nañ ko, mu nekk ay opposant. Ñoom nag ginnaaw bi ñu taxawalee Front de défense pour la défense de la démocratie et la République, ñoom daal pare nañ ngir jàmmarloo ak nguur gi nga xam ne nag ñoo fi nekk, fas yéene wuñu leen a may dara. Nekk nag mën nañ ne loo xam ne daal doy na waar daal, ak lu mën di xew rek ñu ngi taxaw di xaar ba xam ñoom position boobu nga xam ne jël nañ ko nag, ana ban taxawaay lañ ci am ngir opposé gouvernement bi. Mu ngi noonu. Ba tey si wàllum xibaar, police nationale xamle nañ ne boo leen defee copie carte d'identité, ki koy defar am bum defar ne la baaxul, day defaraat beneen, nanga ko laaj bam jox la ko bi nga xam ne defaroon na ko, nga yóbbaale ko. Waaye nag bul ko bàyyeek moom, bul ko bàyyeek moom benn yoon, ndax am na ñoo xam ne copie carte d'identité bi, maanaam copie carte d'identité jàmbur yi, dañ koy jël di ko identifier ay SIM, maanaam di ko identifier ay puce. Nekk nag loo xam ne mën nañ ne lu doy waar la si borom carte d'identité bi. Kon nag heure bu ñu la waxee lu ni mel, bu fa bàyyi carte d'identité bi. Mu nekk nag ab alerte boo xam ne police bu Sénégal daan nañ koy xamle. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf.